Lana bi hadha almahdari wal bi nazratin taati lana bi zafar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Wa billahi asta'inu fi kulli umur wa alayhi takilu fi kulli duhur. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mbokki groupe bi di Kalsaan ci kanam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di dellusiwaat ci kàttanu suñu borom comme ñun ko baaxoo suñu waxtaanu koor. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu nangul suñu koor, nangul ñu suñu xeete jaamu Yàlla, jéggal ñu suñu bàkkaar, fajal ñu suñu aajo, yërëmal ñu way jiitu yi ci barke bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee rek ñu góorgóorlu ci tuub, dellu ci suñu boroom, góorgóorlu ci santaane borom bi tabaraka wa taala, te moytu ki nga xam ne moo di seytaane. Ndax seytaane kat waxoon na suñu boroom ni ko la ughwiyannahum ajma'in, sa jaam yii de dinaa leen bewloo. Waaye Yàlla suñu boroom ni ko illa ibadaka minhumul muxlasin. Waxaat ko ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, sama jaam yi nga xam ne ñu ngi sellal mënoo ci ñoom dara. Kon nañu jaamu Yàlla te di ko sellal. Dañoo nettali góoru Yàlla gu mag gu ñuy wax Ibrahima ibnu Adham. Da doon doxante ci marché Basra, mu nekkoon koo xam ne nitu Yàlla la. Nit ñëpp ñëw ci moom di ko laaj ay laaj. Ñu ko yaa Aba Ishaq, arab day baaxoo wax soo amee doom ñu lay wooyee maanaam baayu diw. Ñu ko yaa Aba Ishaq, inna Allaha taala qaala fi kitaabihi ud'uuni astajib lakum. Ñu ne ko ah góor gi, Yàlla day moo wax ci Alquran ni ñaan leen ma, ma may leen. Te ñun nag diir bu yàgg ñi ngi ñaan Yàlla, waaye daal nanguwul. Yaakaar naa ni wax ji muy wax ci ñoñ jamono tey, boo ko nattee fu bari di nga ko gis, bare waana loo ñaan suñu borom te nanguwul. Te la ko tere nangu lu ci baree bare ci jaam yi la, waaye du ci suñu borom. Ndax Yàlla kat laa yuxliful miaad. Nitu Yàlla ki daal leen tontu leen ah yaa ahlal basrati maatat qulubukum fi ashrati ashyaa. Mu ni ko daal li ma Yàlla wan mooy yéen seen xol yi dafa faatu, dafa dee ci fukki yëf yoo xam ne li fekk mi ngi dee ci seen xol, kon noonu la Yàlla di nangoo seen ñaan. Mu daal leen commencé limal, mu ñu bu njëkk ba mooy araftumullaha taala walam tuaddu xaqahu. Mu ni yéen ñëpp xam ngeen Yàlla Yàlla, muy nit ku gëm Yàlla ak ku gëmul ñëpp xam nañ ni Yàlla am na, nangu kaa topp wala ñàkk kaa topp moo fi am. Waaye nee na walam tuaddu xaqahu, yéen xam ngeen Yàlla ni Yàlla Yàlla, waaye jox leen ko àqam. Ndax bari na koo xam ne su Yàlla wootee doo dem, waaye su kulul Yàlla wootee nga dem. Su Yàlla wootee nag mooy saa yu ñu wootee lu baax, te boo seetloo yu baax yi moo gën a yomb yu bon yi, waaye seytaane dina jaxase ak bakkan ba loo tal def yu baax. Mu ne ko mu njëkk bi mooy xam ngeen ni Yàlla kenn la, waaye daal jox leen ko àq jeen ko war a jox, bokk na ci yi tax su ngeen ñaanee du nangu. Mu ne ko ñaareel ba xaratumul qur'aan walam taamalu bihi. Mu ne ko yéen ñëpp wala ñi ëpp ci yéen jàng ngeen alquran ji, xam li ci Yàlla wax, waaye amul kenn ci yéen ku pare pour jëfe li alquran wax. Ñàkk jëfandikoo alquran googu te ngeen jàng ko mooy ñaareel bi sabab su ngeen ñaanee seen borom du leen wuyu. Mu ne ko ñetteel ba mooy adaytum xubba rasuli wa taraktum sunnatahu. Mu ne ko yéen ñëpp nee ngeen neey Bëgg ngeen yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye amul kenn ci yéen ku nangu jëfandikoo yi mu santaane. Sax Seydi Haaji Malik doon wax ni wa laysa naf'an ala xubbin bila amalin wa taabi'an sunnatal muxtaari tëgtanimi. Mu ne maanaam amul benn njëriñ bu nekk ci bëgg gu àndul ak topp. Suñu waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga fett su, waaye yi muy digle te mooy yi Yàlla digle taxawoo pour def ci dara, yi muy bàyyil tamit nangoo ko bàyyi te nga ne moom nga bëgg, loolu lu ñuy seetaat la. Mu ne ko nag ñetteel bi tax su ngeen ñaane Yàlla lu nangu mooy ni ngeen wax ne bëgg ngeen yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ngeen sànni fële sunnaam, jëfandikoo seen sunnay bopp. Mu ne ko ñeenteel ba mooy adaaytum adawata cheytaan wa ataatumuhu. Yéen ñépp woote ngeen ni maanaam da ngeen noonu seytaane, waaye seytaane mii moom ngeen topp def ko seen imam. Kon su boobaa kon yéen li ngeen wax nekkul ci yéen. Seytaane nag toujours moom ak bakkan ñooy communiquer, te ku ndotul sa bakkan doo mën a jàmmandoog seytaane. Mu ne ko ñeenteel bi mooy loolu. Juróomeel ba mooy yéen ñëpp jël ngeen seeni sajaada ak seeni matelas ki seen ngeganaay pour fanaane, bëgg fanaane aljanna, waaye pare wu leen pour jëfandikoo lu leen tax ngeen di fa dugg aljanna. Yërmande Yàlla fay dugal nit, waaye nag daraja da nga fay am sa jëf ju baax moo lay jox daraja ca biir aljanna. Maanaam kenn nanguwul nit bañ a limaale sa bopp ci way dugg àjjana yi. Suñu jëfee ak ñu woote lay tax nit dugg aljanna, jëf jooju yow nga nangoo des ginnaaw. Te bu dee wàllu àddina, xanaa kay Yàlla mooy dogal wala maanaam sa ñàkk jekku jamono, waaye boo sañoon tey kenn du la raw ci àddina, waaye Yàlla moom nangu nga ñu raw la ci. Bar na ñoo xam ne suñ tasee kaamil alquran ñoom pare wuñu pour jàng, wala suñu wootee julli pare wuñu pour dem julli ci. Moom daal yi Yàlla di santaane yëpp nangu nañu ko leen ca man ba mu des àddina, nanguñu kenn ko leen ca man. Mu ne ko juróomeel bu mooy bëgg ngeen àddina lool, waaye nangu leen jëf lu leen fa yóbbu. Mu ne ko juróom benneel ba mooy yéen ñëpp ragal ngeen safara, waaye yéen yéen a jël seen bopp sànni biir safara. Wa ramaytum fiha anfusakum. Sànni sa bopp safara mooy lu ñu ko def da ngay dem safara, yow nga xëy ci gont ci ba pare naan Yàlla baax na. Yàlla baax gi mu baax moo tax mu ràññeel leen lu baax ak lu bon, ni ah ku jëf lu bon kat lii laa lay fayee mooy safara, ku jëf lu baax àddina laa lay fayee. Yow nga dégg loolu xam ko te di jëfandikoo lu bon ba pare du jaay mus te naan Yàlla baax na. Guru Yàlla ga mooy wax ak gaay yi. Mun leen juróom ñaareel ba mooy yéen wax ngeen ni dee dëgg la, maanaam gëm ngeen dee, ndax lu waaye gëmadi gëmadi dee ku suul sa baay wala nga suul sa maam, gis nga ko dee, dégg nga ko dee, gis nga ko, am nga ci ilmul yaqin, am nga ci aynul yaqin, bi la dese mooy xaqul yaqin, mooy dee ñëw ci yow. Waaye waajalu leen dee, maanaam suñu waxee dee rek yow da ngay jàpp ne yow man bokkuma ci. Mu ñàkk waajal dee googu bokk na ci tax su ngeen ñaan Yàlla du nangu, ndax ñàkk waajal dee dina tax nga nekk ci lu la neex, ndax yaakaar ne naa fi amaat ay fan ba jéggalu te xamoo say fan fu mu yem. Mu ne ko juróom-ñetteel ba mooy maanaam seen yitte yëpp mooy seen sikki mbokk yi, maanaam seen sikki bopp. Ku nekk daal yaa ngi xool sa morom la muy jëfandikoo ci nudul noonu, maanaam nga bàyyi sa 2 kilo yoo tànn mu ànd mu fees dell ki tànn, yow ngay jéem a tànn kaasu ceebu jàmbur bu am ay tànn. Kon la yonent bi waxoon day dellusiwaat rek. Ba li man shaghala aybu an uyubi nas, texe ñeel na ko soxla woo ay sikkam bàyyi fi sikki jaam ñi. Mu ne ko yéen li ngeen topp ay sikki nit ñi di ko gëstu te bàyyi fi seen sikki bopp, bokk na ci tax su ngeen ñaane Yàlla du nangu. Kon loo naree xool sikki jaambur, xool sa bopp, boo xool sa bopp rek doo tal yi fi keneen. Mu ne ko juróom-ñeenteel ba, yéen a ngi lekk seen xéwali boroom, waaye ba sant jotee ngeen dem sant keneen. Am na koo xam la mu am nga naan sama sëriñ ba mooma ñaanal, ki naan sama waaja, yooyu yëpp nga fàtte Yàlla, te ñooñu ñëpp Yàlla nga war a jiital ca ñoom doorey maanaam sant ñooñu. Waaye yow fàtte nga ni sax Yàlla moom moo la jox wërsëg wi nga am, jàpp nga ne sa bare pexe wala sa muus wala sa góorgóorlu wala sa nangoo jàng Wala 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 moom daal jàpp nga ni daal sa pexe bopp la ko may. Mu ne ko yii bokk na ci tax su ngeen ñaani suñu borom doon ko, ndax yëpp ay sikk la yoo xam ne day tey ñaan nangu. Mu ne ko fukkeel ba nag, dafantum mawtaakum walam taatabiru bihim. Mu ne ko yéen ñëpp wala ñu bari ci yéen suul ngeen seeni mbokk, ñu bari suul nañu seeni waajur, ñii suul seeni mbokk, ñii suul seeni doom, waaye taxul ngeen waaroo ca, taxul ngeen arrière ci lu bon li ngeen nekk. Mu ne ko yu mel nii nag ku mu daje ci ñoom ñooñu suñu ñaanee nangu, te yéen fukk yi mi ngi seen biir. Kon su ngeen bëggee, su ngeen ni allahumma Yàlla wuyu ci saasi, kon fukk yi dégagé leen ko. Waaye fukk yi yaakaar naa ne ku ko xool ba natt ci sa bopp ba xam ne yow mucc nga ci, soo ni allahumma du taxaw. Soo ni allahumma du taxaw. Nga gis ni boo xoolee borom xam-xamu tasawuf yi, sart yi ñuy def ci pour ñaan nangu, ah man mii di wax de man matuluma ko, xam naa ne dafa fekkee ni doo lekk lu araam, doo wax loo xamul, doo jëw, doo fen, doo njaaloo, maanaam kabaa'ir yëpp borom xeetu bàkkaar maanaam danga koy sànni fële pour mën a ñaan allahumma mu nangu. Kon ku la gën a mucc set ci bàkkaar, gën la jege suñu borom, kooka la dàq ñaan mu nangu. Waaw, kon nag nañu jéem a fóot suñuy bàkkaar ci yi nga xam ne ñoo ko mën a fóot, yi ñu mënul fóot ñu bàyyi ko Yàlla mu fóotal ñu ko. Waaye Yàlla nag moom li nga mënul la lay defal, waaye li nga mën du la ko defal mukk. Kon ñu bokk delluwaat te xam ne lépp maanaam góorgóorlu dafa ci baax lool. Góorgóorlu su ko defee nag Yàlla daal lay dimbali, tabarakallah. Kon nga gis ni fukk yooyu, ah boo xoolee ci jamono foo xool daa fa gis. Kon nag ñu góorgóorlu waat rek te xam ne moom Yàlla fa mu nekkoon ma nga fa, ñun koy ñooy wàcc. Waaye ku xamatul fa nga jëm, wolof ñeneen da ngay dellu fa nga jóge woon. Kon bokk nañ delluwaat ci siraatul mustaqim, gën a góorgóorlu ci suñu bopp, góorgóorlu ci suñuy moroom. Su ko defee, in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.